Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 23 ci Shaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru mars ci atum 2024. 23 bokkul ci lim yi fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ca talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere ak watandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma gindi ci li ma wuuteeg dëgg ci sa nammeel. Yow yaay gindi ku la soob jëmee ko ca yoon wu jubba. Allahuma hdini lima xtulifa fihi min alxaq bi idnik, innaka tahdi man tashaau ila siratin mustaqim. Allahuma hdini lima xtulifa fihi min alxaq bi idnik, innaka tahdi man tashaau ila siratin mustaqim. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom dafa xaraamal ci yéen aqay yaay yi. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettal nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha xarama alaykum xuquuqa al ummahat. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h06, juróom benn waxtu yu tegal juróom benn simili. Tisbaar 13h45, benn waxtu wu tegal 45 simili. Tàkkusaan 16h45, ñeenti waxtu yu tegal 45 simili. Timis 19h17, juróom-ñaari waxtu yu tegal 17 simili. Gee 20h28, juróom-ñetti waxtu yu tegal 28 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h21, juróom-ñaari waxtu yu tegal 21 simili, di so 19h13, juróom-ñaari waxtu yu tegal 13 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.